Mais tey dañuy waxtaan ak docteur Mounir Dia, di secrétaire général Société sénégalaise de cardiologie. Bërki démb lañ doon célébrer li nga xamante ni mooy bis bi ñu jagleel hypertension artérielle. Alors on en profite pour waxtaan ci. Docteur, ñu ngi lay nuyu, gërëm la tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Alors tension, dañu koy dégg et ñaare amuñu ci information yu ci war et daf ñu sonal daanaka ñun ñëpp, ndax ay xeetu feebar la yoo xamante ni defe naa mooy maladie chronique yi. Ah, du dañ, du wér wala du dañ, c'est ça?
Dina maa ngi leen di gërëm d'abord, Pape Cheikh, ci invitation bi ngeen ñu defal pour Yeewu Leen, puisque c'est une grande audience pour ñu mun a waxtaan ak Sénégalais yi ci mbirum tension ak yeneen maladie cardiovasculaire. Effectivement, hypertension, mun nañ wax ne wér bi dafa ànd ak faj. Donc boo koy faj, mun na dem ba nga xam ne du am benn problème, mais il faut juste que nga continuer di jël sa garab yi. Sinon boo arrêté rek, mun na indi ay complications.
Alors man dama cee dégg loo xam ne daf ma jaaxal, c'est pour ça qu'on s'est dit en production dañu lay woolu comme ça nga ñëw gindiñu, surtout pour mag ñi nga xamante ni ñoo xëy ca fajar ba tey dañu seetaan. Bi may déglu RFM, Awa Mbaye ci dossier santé yi dafa am benn gëstu bu doy waar boo xam ne def na ko ci. Balaa ñu ciy wax, dama bëggoon ñu déglu ko rek si possible ci ginnaaw. Bu fekkee possibleul, ñu waxtaan ak docteur ci loolu. En attendant muy pare, ñu déglu li nga xamante ni ñun on a entendu ça à la radio ca RFM. D'abord, lan mooy hypertension artérielle, docteur?
Hypertension artérielle mooy doole bi der bi deret bi di dawee ci sidit yi bu ëppee. Xam nga nit mu ngi ànd ak ay cëram ak ay sidit yoo xam ne mooy tax deret bi di dem ci cër yëpp, di dem ci yuur bi, di dem ci tànk yi, di dem ci xol bi, di dem ci roño yi, di dem ci fépp.
Ah, mooy li tax deret ji di
li tax deret bi di dem. Il faut que mu am benn doole. Mu ngi mel ni nga am sa tuyau buy yóbbu ndox. Il faut que mu am benn doole pour ndox bi mun a dem ci biir
Parce que bu dee da nga ko jaarale ci racole par exemple, bu bouché rek, racole bi mën naa dagg wala
C'est que racole bi déjà dafa soxla benn pression pour ndox bi mun a dem. Bu amul doole bu yóbbu ndox bi, racole bi du dem. Comme booy arroser seen fleurs yeeg yooyu, il faut que mu am doole buy yóbbu ndox mi ci biir racole bi. Doole boobu daf ci war a am pour que deret bi mun a dem ci cër yëpp. Mais bu ëppee nag, day indi ay lor.
Ah, bu doole bi ëppee.
Bu doole bi ëppee, loolu mooy hypertension artérielle.
D'accord.
Loolooy hypertension.
Léegi lan moo tax kon nit yi dañuy jékki-jékki dara jot leen rek ñu ne sama tension bi yéeg na wala dama am tension?
Dama am tension, waaw.
Xam nga loolu aussi Voilà, loolu day soxla ñu leeral bu baax comme li mu wax lan mooy hypertension.
Tout le temps.
Parce que hypertension, doole boobu bu ëppee la. Bu ëppee nag, dafay am nu muy feeñee ci nit ki. Day am ay mandarga yu mu koy won: bopp bi di metti, nopp yi di riir, bët yi di flou, muy toog di mel ni kuy am ay migraine. Loolu tension daf koy indi. Moo tax yenn saa yi boo gisee ku am bopp buy metti rek nga ne sama tension moo yéeg, parce que tension bëri na lu mu koy indi. Mais aussi faut pas que ñu nax suñ bopp. Faut pas que chaque fois boo amee loolu rek nekkul ne tension moo ko indi. Parce que ñi si ëpp ñu am tension du feeñ fenn si yaram bi. Du mettil bopp bi, bopp bi du metti, nopp yi du riir, du def dara. Loolu mooy gravité. Loolooy gravité hypertension.
Day nekk sa biir yaram rek.
Ñi si ëpp noonu lay mel.
Bii dafa sournois de.
Bandi la.
Voilà, noonu lay mel.
Seytaane la de.
Ñi si ëpp du feeñ fenn. Da ngay toog rek ba mu daaneel la. Fekk tension bi yàgg na ci yaram bi, mais gisoo ko woon.
Sa yaram.
Loolu mooy gravité bi.
Ñëpp lay dal wala? Parce que ñun d'habitude dañ naan bu dee da nga nekk xale nga ni dama am tension, on dit que mag ñi rek lay dal. Yow, tension teel na pour yow de.
Mi ngi noonu.
Man nag ñi ma ngéwéle yenn saa yi ba toog fii ne oui, sama tension bi yëgul, ñu ne ma yow da ngaa waane, ah, tension feebaru mag la.
Loolu, est-ce que dafa am âge?
Effectivement am na. Xam nga booy gën di dem mag, tension di la gën di yomb. Ba pare am na yeneen yu koy gën a yombal aussi. Xëy na ñu ñëwaat ci, mais am na yeneen yu bëri yu koy gën a yombal. Mooy lekk bu bon bi ak ñàkk a yëngu.
Je pense qu'on parlera surtout de ça, lekk bi ak activité
Voilà, képp koo gis muy am yooyu rek, tension daf koy gën a yomb.
Daf koy yomb.
Moo tax bëriwul lu muy dal ku amagul 30 at. Maintenant loolu avant la woon. Parce que fi mu nekk nii dañ gis ne li koy indi dafay gën a dal ndaw yi. Mooy tax tension fi mu nekk nii dafay dal ñu gën a ndaw. Te avant du doon am. Parce que yu bëri yi koy indi léegi xale yi dañ koy commencé.
Parce que bu njëkkaan lekk yi selloon na.
Voilà.
Ba noppi itam xale yi daan nañ def activité physique. Mais léegi daanaka ñun lu ci ëpp ci xale yi dañoo sédentaire, duñu bouger, duñu sport.
Loolu moo tax léegi, parce que bu njëkk ba boo gisee suñu maam wala suñ papa cardiologue yi, duñ doon gis sax ku am tension ko amagul 30 at. Mais léegi ñun dañuy gis ñu am 25 at di am tension boo xam ne tension wu mag yi ñoo ko doon am avant. Loolu yëpp li ko indi mooy ñàkk a yëngu.
Ak ñàkk def activité. Loolu nag bokkul ak tension boo xam ne xale yi lay dal. Loolu ay feebar moo koy indi.
Ah, xale yi itam am tension.
Xale yu ndaw yi Am na ñuy am xeetu tension, mais loolu bëriwul, te yenn feebar yi la yoo xam ne dañ koy opérer mu jeex. Loolu boo gisee 100 boo gis matul 5. Yooyu bokkul ak tension yi nga xam ne mag yi la doon dal, te léegi muy commencé di dal borom 20 at yeeg borom 25 at, te lépp lu ko indi mooy ñàkk yëngu bi ak ñàkk lekk bu sell.
Mais
Tension bi wàcc nag, parce que par exemple man, il m'est arrivé ma feebar, dem ñu ni ma da nga am hypotension, sa tension dafa wàcc ba 9.
Boobu bokkul, parce que ñaar yëpp ci mbirum tension la, mais ñaar yi dara boolewu leen.
Ay contraire lañ.
Hypertension dafa garaaw, di indi complication yu bëri.
Garaaw sax.
Hypotension mun na la sonnal nii ngay miir, boo amee coono mu xaw la sonnal, mais du la indil feebar.
Mais bi gën a garaaw mooy hypertension, maanaam tension bi yéeg. Parce que ñun liñ ci dégg ci rajo bi daf ñoo jaaxal. Je pense qu'on peut en profiter pour déglu ko. Awa Mbaye la woon ci RFM. Bu ko defee, buñ ko dégloo ba noppi, ñu àggali ak docteur. Bu ko defee mu jëm ñoo gindi ci hypertension. Ñu déglu.
Sax daal di fàttali askan wi jàngoro ji tey ni mu jéggee dayoo, li koy sabab sakkan na loolu, waaye nañu ci lim ñaar yi képp, mooy bañ a yëngal yaram ba noppi di lekk-lekk gu bon. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu professeur Abdoul Kane di cardiologue, nee na léegi sunu façon yi dundin moo soppeeku.
Hypertension du benn mbir rek moo koy indi, waaye am na loo xam ne li moom mooy tax muy law. Bokk na ci toog, tàggat sa yaram, lu am activité physique, te kooku gis nañ ne mu ngi gën di bëri fii ci réewu taax yi. Waaye sax même boo demee ci àll bi, nit ñi ñu ngi commencé di gën di mel ni luy tayal, dootuñu tàggat seen yaram comme ni ñu ko daan defee. Leneen li mooy li ñuy lekk, lekk boo xam ne bii dafay faral di duuf, dafay bëri suukar, rawatina nag pour li nga xam ne mooy hypertension, xorom su bëri, kooku tamit bokk na ci li yokk tension. Te ci suñu gëstu yëpp daal gis nañ ne lekk bi tamit am na lu bëri loo xam ne li am mun def na safaanoo ak li ñu war a def, ba tax na loolu bokk na ci li yokk tension.
Bu dee nag ci fagaru bi, ñaari pàcc la. Bu njëkk bi mi ngi aju ci ñi nga xamante ne amaguñu tension, maanaam dara jotu leen. Ñooñu dañoo war a am dund gu baax, fexe bay lekk lekk gu gën, di bañ a ëppal ci suukar, ci xorom wala lu niin, di yëngal yaram yi tamit, maanaam di tàggatu ba noppi yenn saa yi ñuy saytu seen yaram, ñu koy tuddee dépistage. Bu nekkee nag ñi nga xamante ne dañoo am tension ba noppi, gannaaw nag ba ñu amee seetlu bu baax ci kër docteur, nañ ci yokku di seetlu ak ay nemmeeku seen yaram, loo xamante ne mu ngi leen di yëgal bépp complication jëm ci crise cardiaque wala AVC.
Li ci njëkk pour li nga xam ne mooy tension mooy mu fexe ba lépp loo xam ne li xorom su bëri la, mu moytu ko, bañ a yokk xorom ci li muy lekk. Waaye tamit lépp loo xam ne dafay yokk graisse ci nit ki wala suukar su bëri dina tax yaram wi yokku, te loolu bu yokkoo dina am lu muy jur di yokk tension. Donc loolu mooy prévention bi nga xam ne moo ëpp solo, mooy balaa ngay egg sax ci hypertension. Waaye bu fekkee ne nag nit ki amee na tension, war na teel a xam ne am na tension ba ñu mën ko faj. Loolu nag benn mbir rek mooy tax ñu xam ko, mooy mu dem ñu natal ko tension. Bu fekkee ne am nga tension nag, nga faj. Mooy ñetteelu fàll bu faj mi nag, il faut que nit ñi def ko, di jël ay doom wala ñuy wàññi xorom si bés bu nekk, te di def attention tamit ci seen yaram, parce que complication mun na ñëw. Complication yi, bu fekkee ne teel nañ koo xàmme, ràññee ci yow, faj ko du am problème. Waaye il faut que nit ñi mun koo teel a ràññee. Lu mel ni AVC, lu mel ni crise cardiaque, am na ay mandarga ci nit ki. Nga toog nga mel ni ko ku mënatul wax, wala sa yenn cër yi mel ni luy bañ, da nga war a dem daw dem seeti docteur. Ngay mel ni luy fatt, di xiixat, gaaw a sonn, da nga war a dem seeti docteur. Amay palpitation te dënn di métti, yooyu da nga war a dem seeti docteur, ndax loolu mën na nekk complication hypertension. Bu ñu ko teelee faj, daanaka Yàlla mën na def vraiment du am benn jafe-jafe.
Jërëjëf professeur Abdoul Kane, moo jiite service bu cardiologie bu hôpital bu Grand Yoff. Jërëjëf yéen itam, ñu leen di soññati ngeen toppatoo seen wér gu yaram.
Yow itam yaa ngi ñuy toppatoo bu baax, Awa Mbaye bu rajo Futurs Médias, ñu ngi lay gërëm. Donc loolu, docteur, ñu ngi ko déggee ci rajo bi, surtout lekk bu duuf beeg ñàkk def sport. Man damaa bëgg yàpp bu baax bu am graisse. Waaw, man boobu laa gën a taamu, bu duuf bi. Waaw, ñoom di beeg ñoom seen, et pourtant baaxul ci wér gu yaram.
Ba pare lekk ko tëdd.
Voilà.
Effectivement.
C'est grave.
Effectivement, parce que booy xoolee li koy gën a indi hypertension mooy lekk boobu bu bëri xorom, war a mu duuf, bëri yu niin yi ba mu ëpp. Moo tax yooyu boo koy def tamit war nga xool heure yi nga koy jël. Par exemple dibi bi ngay wax, baax na lool, mais dafa bëri graisse, bëri cholestérol bu bon. Te ñun malheureusement guddi lañ koy jël. Jël ko rek tëdd. Normalement léegi dibiterie yi ubbi suba sax bëriwul. Il faut que muy ubbi matin bi, nga xam ne tu es actif matin bi, yaa ngi yëngu, yaa ngi kii, mun nga ko jël. Mais jël ko guddi rek tëdd, loolu mooy li gën a garaaw.
Compétition dafa xew, ñun Ñoo def pétition pour dibiteri yi di ibbi bëccëg.
Moo gën.
Nous sommes contre dibiteri yi ibbi guddi, waaye damay ragal ñu pétition contre ñun encore. Lan mooy d'habitude, nan lay feeñee?
Waaw, tension ni muy feeñee, comme ni ma ko waxee léegi, bopp bi dinay metti ak yi ma lim léegi, mais yi si ëpp ci ñi am hypertension du feeñ fenn.
Mais lan mooy conséquences yi bu demee ba yàgg sa yaram te kenn demoo def fi dépistage, xamuñu ne am nga ko, nan yan conséquences la mën a andi sa biir yaram?
Conséquences yi muy indi, xam nga mun nga ko am te du feeñ. Tant que jëluloo sa tension, mënuloo xam ne am nga hypertension. Moo tax buñ xaar rek foog ne il faut que dara metti la nga door a xam ne am nga tension. Loolu mooy gravité hypertension. Moo tax ñu koy wax musiba bu mag la boo xam ne ci suuf lay liggéey. Maintenant il faut que nga xam ne mun na la dal te du feeñ. Jël tension rek mooy tax nga koy xam.
Est-ce que mën nañ koo moytu?
Mun nañ koo moytu, comme li mu doon wax nu muy feeñee. Xam nga il faut que nga jël tension pour xam ko. Mais en plus de ça, nga xam ne mun na indi ay complications. Complications yooyu ndànk-ndànk lay liggéey ci biir yaram bi te kenn du ko xam ba nga xam ne yegg na benn niveau bu mag door a feeñ.
Est-ce que AVC yi ñuy dégg moo koy andi?
Noonu la, tension moo koy indi. Day fekk tension bi di làpp ndànk-ndànk yóor bi, du feeñ fenn ba nga xëy suba rek wet bi bañ. Ñu ne AVC, fekk bi mu commencé di liggéey loolu yàgg na, mën na ay at, mais kenn gisu ko woon. Tension moo ëpp li muy indi mbirum AVC.
Kon
naka la ñuy defee dépistage bi, baal ma, waaw.
Looy xelal nit ñi mooy ñuy teel a dem di xool seen tension.
Voilà, ñuy teel a dem di xool tension. Képp ku am 30 at jëm 35 at, war nga dem au moins ñu xoolal la sa tension.
Ci ban période? Chaque semaine, chaque mois, chaque 3 mois?
Boo demee ñu xoolal la, gis ne normal na. Chaque 6 mois wala chaque année au plus tard, at bu nekk war nga dem xool. Loolu mooy ki nga xam ne tension am dafa normal. Amul benn problème. Chaque at war na dem ñu xoolal ko ko.
Mais est-ce que mun nañ jóge hypo ba hyper?
Mun na nekk. Xam nga ki amul woon tension dem ba am tension. Tension am moo yéeg.
Est-ce que di consommer fruits ak légumes lu bëri, comme li Pape Cheikh di wax léegi, dibi yi, au lieu nga lekk sa benn plat bi, mais nga accompagner ko ak benn salade, di consommer, di ñaax nit ñi ñuy lekk fruits et légumes, est-ce que mën na andi maanaam wàññite taux hypertension yi ñuy wax?
Effectivement, je pense que moom mooy seen cuisinière bi.
Kii mooy toggkat bi.
Moo tax moom pàcc bu mag la am ci liy éviter lii tax nit ki du am tension.
Kon bu ñu amee tension yow la, bu ñu ko amul yow la.
Yow yaa fi
Fruits et légumes laa fi andi consommer.
Responsabilité bu mag sa kaw fi mu toll nii.
Effectivement.
Moins d'huile et moins de sel.
Responsabilité bu mag la, parce que ñiy togg li si ëpp, toggin bi mooy tax ñuy am tension. Mooy xorom su bëri si ak seen cube yi, parce que loolu mooy li ñu gën a sonnal.
Ah, mooy safa safa yi.
Safal safal yi, bouillon cube yi ngeen di def ci togg yi.
Tey Pape Cheikh Mi ku ko bëgg jox mu añee benn salade, mu añee ko, xam nga du ko nangu. Ceebu jën lay préféré dem lekk.
Yàlla tere. Àdduna ma ko jaral.
C'est ça.
Ceeb ba mu jaar fii.
Ceebu jën dafa baax. Baax na bu fekkee xam nañ niñ koy defee. Ceebu jën bu baax nekkul bi nga xam ne diwlin bi day siit comme niñ koy waxee. Diwlin bi warul bëri. Légumes yi war na bëri. Jën bi bëri. Xam nga ceebu jën buñ ko jëlee ba pare, ndab li ceeb bi moo war a des. Mais ñun gis nañ ne légumes yi mooy des, parce que kenn du jël légumes yi. Alors que légumes yi moo gën a am solo ci wér-gu-yaram.
Tout à fait.
Wàññi ceeb bi, jël légumes yu bëri, loolu moo gën a am solo. Mais xam nga ñun duñ ko defee noonu. Loolu nag seen responsabilité mooy suñ toggukat yi.
Tout à fait.
Il faut ñu wàññi bouillon yi ak cube yi, wàññi xorom bi, di si def légumes yu gën a bëri ak salade yeeg yooyu, te reer bi di gën a oyof.
Surtout ak jigéen ñi nekk ci kër yi sax.
Ba pare mu gën a teel. Xam nga reer tëdd rek baaxul.
Mais est-ce que ça se soigne? Bu xasee ba dal nit, est-ce que nit mun na si wér?
Waaw, ku xasa am hypertension mun nañ ko faj. Maintenant il faut que ñu xam ne loo ko gën a teel a faj mu gën a baax. Bañ a bàyyi ba mu yegg yenn complication, ay AVC wala ay crise cardiaque, door ko faj. Même bu yeggee foofu mun nañ ko faj, mais faj mi day gën a jafe. Mais bu fekkee yeggagul foofu, faj mi lu yomb lay nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi door a gis seen tension, yenn mesure wax leen nan lañ war a lekkee, nan lañ war a defee activité, duñ jël garab. Bu fekkee yegg na fenn, dañ ko teel a gis, du soxla sax nga jël garab. Mais am na fu muy toll, bu docteur bi gisee ne war nga jël garab, garab yooyu il faut nga jël ko.
Il faut nga respecter ko.
Parce que dañuy gis souvent ñu naan ñu bugguma jël garab yi docteur, parce que su ma ko commencé du ma ko arrêté, bugguma dépendant. Du affaire dépendance.
Affaire de faj.
Feebar bi moo yegg foo xam ne da nga koy faj mu noppal la, fajuloo ko mu indil la ay.
Kon boo bañee dépendant, da ngay def sport bu bëri, di xool li ngay lekk.
Lekk.
Am beneen ponk boo xamante ni itam am na solo bu fu weesoo lekk bi ak tàggat yaram bi, yëngal sa yaram, muy stress.
Liggéey bu bëri ak stress, dégg naa itam dafay indi hypertension.
Effectivement, je pense que seen plateau bi, li faj hypertension yëpp mu ngi fi. Toggukat bi mu ngi fi, mais association nan lañ ko waxee.
Ñii ñooy
Bu dee loolu da koy am moom.
Parce que loolu buñ defee li war ci njaboot bi, ci famille bi, diggante borom kër beeg soxnaam ak yooyu, day tax stress bi du am.
D'accord. Est-ce que c'est une maladie héréditaire?
C'est pas héréditaire. Héréditaire mooy loo xam ne dañ koy donn, mais il faut nga xam ne bu ko say waajur amee, yow yaa gën a am risque pour am ko. Nekkul ne da nga koy donn par force, mais yow yaa koy gën a, yow lay gën a yomb que keneen. Stress bi, c'est très important, parce que stress bi day tax tension bi di gën a indi problème, mais day yombal tamit tension nga am ko. Loo koo gis mu gën a stressé rek, moo lay gën a yomb hypertension.
Heureusement que ñun suñu liggéey bëri na, mais zéro stress la ñuy liggéey. Dañuy liggéey di aj tànk ci table yi, di sànni kayit yi. Yenn saa yi nga ne ko eh buuba jaaral na la sa CFA en plus. Donc non stress, c'est important.
Pape Cheikh, man li ma bëggoon laaj docteur mooy, docteur, nan nga mën a conseiller ñi nga xamante ni dañu am ay hypertendu lañu ba pare dañuy guddee reer wala di yéex a lekk quoi?
Waaw, parce que ñi amee hypertension ba pare, li ñu leen di njëkk a xelal mooy seen dundin, mooy seen lekkin ak activité bi ñuy def avant ñuy wax affaire garab. Loolu moo ëpp solo garab yi. Il faut que nga xam naka ngay lekkee. Lekk bi di bëre, bañ a bëri yu niin, di bañ a bëri xorom. Am na ñoo xam ne sax dañ leen di wax guddi bi mu bañ a am xorom. Am ñoo xam ne duñ leen wax lool, mais il faut que ñu xool nit ki fi mu toll, ban lekkin la war a jël. Te lekkin bi nekkul affaire yu jafe, yu yomb la. Beneen bi mooy yëngu bi, activité. Activité nekkul sport rek, yëngu la rek. Ki nga tolloog def sport mun na génn dem dawi. Ki tollul foofu mun na doxantu.
Mën na doxantu.
Loolu rek lañ si soxla, mais mu sax, mu bañ a nekk def ko tey.
Surtout pour xale yi, parce que mag ñi moom seen wàll ngi bëgg a wéy. Xale yi surtout nañu yëngu bu baax, di xool li ñuy lekk. Loolu defe naa am na solo. Alors ak Société sénégalaise de cardiologie, defe naa ba tey yéen a ngi continuer seeni sensibilisation pour askan wi gën a mën a yeewu ci hypertension.
Effectivement, parce que gis nañ ne lii gën a musal nit ñi ci mbirum tension du affaire garab rek, affaire yee nit ñi ñu xam naka la ñuy dundee, naka la ñu war a defee ay activité, naka la ñu war a lekkee. Loolu mooy tax tension wàññeeku, parce que ñi ko fi am dafa bëri trop. Ci biir Société sénégalaise de cardiologie, loolu la ñu def chaque jour, mu nekk suñ bureau consultation yi, mu nekk yeneen activité, parce que régulièrement ñu ngi sur le terrain di dem di fekki nit ñi, di leen yee, aussi bien à Dakar banlieue que dans les régions. Pratiquement chaque mois dinañ dem ci benn région, Ziguinchor, Kaolack, pour yee nit ñi. Semaine bële passé Ziguinchor, semaine prochaine dinañ dem Kaolack pour nit ñi xam naka lañ mun a dundee. Ba pare waxtaanaale ak yeneen médecins yi, suñ mbokk médecin généraliste yi. Xam nga cardiologue moom mooy spécialiste ci affaire cardiologie, mais médecins yëpp dañu jël en charge tension, ba tax na ñoom dinañ waxtaan ak ñoom pour ñu xam naka lañ koy gën a toppatoowee pour nit ñi bañ a am problème.
Mais dañu gis ni que femme enceinte yi, d'habitude ñi ci am tension ñu bëri dañuy am de forts risques de perte de bébé.
Effectivement, loolu benn pàcc la ci mbirum tension bu am importance.
Parce que defe naa tension jigéen ñi la gën a yab.
Ñëpp la yab, mais femme enceinte, jigéen wérul bi, dafa am risque tension, surtout bu nekkee ci ñaari buy waaj a yegg ci wasin. Moo tax yooyu il faut que médecin bi, gynécologue bi wala sage-femme bi day xool bu baax tension, parce que tension bi bu yéegee ci jigéen wérul bi mun na ko lor, mun na lor doom bi. Moo tax ñu koy kii bu pàcc bu am importance la bi nga xam ne dañ koy toppatoo bu baax. Buy ëmb bi di waaj a jeex, il faut ñu gën a surveiller tension, parce que problème yu bëri tension moo koy indi. Moo tax bu xawee yéeg rek dañ koy te teel a régler pour mu bañ a indi ay complications.
D'accord, pour jeexal donc, moytu bi mooy def ay activités physiques, di yëngal sa yaram, teg ci itam di lekk lu baax, ñuy xoolaat lekk bi, surtout moytu cube yi comme ni nga ko waxee, ak lekk yu niin yeeg, di gën a jëfandikoo légumes yi. Ci fruits yi itam dégg naa ni nañu moytu mango par exemple. D'habitude ñi am tension dañuy am diabète.
Waaw, xam nga tension ak diabète ay daanaka ay doomu bàjjan lañ, parce que ñi am tension lu bëri, liy indi tension mooy indi diabète. Li yombal tension mooy yombal diabète. Moo tax ki am tension mu koy yomb mu am diabète. Te am na yenn yoo diabétique bi dafa war a reste surveiller li muy lekk pour mu bañ a bëri ay suukar. Moo tax yenn yi, mango yi baax na, mais dañ koy limiter.
Limiter ko.
Moo tax yooyu aussi. Mais sinon fruits yi dafa baax, fruits ak légumes ak jën, tension ak ki ko amul yépp Amul si limite. Lu ko si neex mun na jël, te mu gën a privilégier loolu, boole ko ak di yëngu. Yëngu, suñ maam yi sax mun nañ ko def. Boo xëyee suba, booy dem jàkk, da ngay dox. Boo paree def tuuru quartier bi, mat na 30 minutes. Jeex na. Chaque jour nga def loolu, dina la musal si mbirum tension lu bëri.
Voilà.
Ñëpp mun nañ ko def.
Docteur Mounir Dia, ñu ngi lay gërëm bu baax. Cardiologue nga ba noppi itam di secrétaire général bu Société sénégalaise de cardiologie. Nga jaaroon fi rek ngir waxtaan ak ñun ci hypertension. Xam naa ni bu demee, yéen ñi seetaan te mu sonal leen, di ngeen ci gën a mën a moytu. Ñi ko amagul it, suñu classe yi, ñu gën a xoolaat li ñuy lekk ak di def fi sport. Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur.
Maa ngi leen di gërëm, di leen gërëm, di leen ñaax tamit ngeen di gën a def ay kii yu mel nii, di yee nit ñi ci mbirum wér-gu-yaram.
Incha Allah.
Chaque jour, tey cardiologue bi ñëw na, beneen yoon mun ngeen xool affaire u diabète, parce que seen émission bi dañ koy suivre bu baax. Il faut ngeen si basé wu pour di gën a yee nit ñi ci mbirum wér-gu-yaram.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf docteur. Moo tax ñuy boole ñaar yooyu, utile ak agréable, maanaam yi leen di jëriñ ak yi leen di bégal fajar gu jot. Bu leen fàtte ni ñu ngi leen di xaar itam.